Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la? Ñu ne la numéro 1. Kookal la? Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi, bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ni mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la? Ñu ne Boy Diop. Doom soow mi mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la? Ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan? Ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàllu bu rëy. Kookal la? Ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppale ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargalee ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kóllëre ci bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee. Siteu bu anti dina fa laale ak Zos mbokk yi. Yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë mbokk yi. Naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi. Rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ne ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi. Le 20 Fallou moo koy yëngal.
Salaamaaleykum. Acca gaay fes. Boo jeex.
Lépp jàmm.
Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Waaye mën na ma heure bi du heure entraînement nag.
Waaye amul heure bi du heure entraînement.
Heure bi du heure entraînement.
Waaye yow waaye saay saay xoola bu fi jël combat jaaru ba pare toog fii naan da ngay lido. Doo jóg def comme sa morom yi.
Non boo jëm mooy loolu booy kooku booy la.
Boo jóg.
Kooku booy la garaaw.
Laa ilaaha illallaah yow gis nga boo jóg.
Kooku booy la.
Xam nga boo jóg.
Xam naa ko bu baax kooku booy la.
Ah jaaxalu la.
Jaaxaluma.
Saa kooku du booy de kooku Paa Diop la Paa Diop.
Kooku booy la de booy jóg ah kooku mooy loolu.
Ah.
Waaw.
Waaw mais tamit bul toog ñu naan booy la booy la rek.
Waaw ba ñu kii nii rek.
Yeneen gars yëpp ñu ngi entraîné.
Naaj bi moo tàng moo tax heure bi du heure entraînement.
Waaw mbër dëgg nag heure naaj bu tàng lay entraîné.
Waaw man de bàyyi
Saa yi jóge ñu dem liggéey waaye tamit non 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 bul ma wax ay booy la bul ma wax ay booy la nag jeex jàmm. Jeex jàmm xam nga lan la xam nga lan la booy bul ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu.
Waaw garaawul.
Jox ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul kañ dem.
Waaw nañ dem waaye tamit nag ak ca mbër. Waaw nañ dem waaye kooku nee naa la xoolal yow yaa champion. Ak ca fees. Ko may tus. Waaw.
Ñu topp sa ginnaaw di doon ragal.
Waaw yow gars yi yow comprendre réew mi yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Réew mi yëpp ñu sa ginnaaw.
Waaw.
Heure la ñuy xaar rek heure. Kooku dafa yabaate sax.
Waaw
Ku xef doo gis jël bi. Ku raf tuuti rek doo gis dara.
Dafay ku tey ma numbe.
Ah.
Li nga may teg nii.
Ah.
Lu way neex maa koy def.
Mais ni daa yéex gën koo yokk. Parce que fii gën ko yokk. Dama bëgg nga ñokkali. Waaw dafa nooy waaye tamit nag fii dafa nooy waaye tamit nag fii. Dafa nooy kaay moom la kaay.
Ñëwal ñëwal
Aja aja xool xool affaire bi boo ci duggee eh nii. Aja fii aja fii. Aja fii foo jëm dafa am ragal. Léegi xoolal. Jàpp fii jàpp jàpp jàpp.
Ndànk ndànk.
Saa yi doo ma jàpp nag yéen mbër.
Yow yaa ngi ma fi indi yaa ngi léegi daw nga def ma dara.
Waaye mbër jàpp ma waaye.
Waaw jógal garaaw ñëwal continuer kaay continuer.
Nañ bàyyi.
Non kaay Kaay continuer.
fay ko fay fay ko fay. Saa yi fayal lii.
Continuer tuuti.
Bëréew ma yaay bëre de.
Waaw garaaw.
Fay ko fay ko nga ñëw fii. Teew teew teew. Fuuy kaay fi kaay. Kaay. Xoolal bis taxaw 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 nii mbër ak ca mbër.
Waaw. Kilo yi baax na, baax na, wala ma yokk wala ma wàññi.
Baax na, baax na.
Baax na. Aja fii na jóg xëcc. Waaw waaw. Waaw waaw. Waa ñaari tali yëpp sa ginnaaw.
Li daa métti nag.
Waaw, noonu la.
Aja.
Noonu la, yow jàmbaar nga.
La demee.
Yow yaa jeex jàmm. Gars yi dañ laa xamul. Ñu xamoon ñu dugg ci yow. Jeex jàmm. Acca fis. Acca fis. Acca fis. Xaama yokk ko.
Yokkal tuuti rek.
Acca jeex, acca jeex jàmm. Dama. Yow. Waaw, waaw. Yow. Acca jeex jàmm. Nii la, xam nga lii moo gën toog fële di lilo.
Waaw.
Boo jëlee combat da ngay xam ne da ngaa jël combat te nekkul combat bu ndaw, ngan di maam combat nga jël. Ay boy yow. Waaw, baax Ah?
Demal dem. Demal dem.
Cool na?
Waaw.
Kon man.
Waaw, demal tuuti ñëw.
Man sama loxo bi dama blessé.
Waaw, tuuti rek.
Dama blessé.
Waaw, doo mos nga xool lu mbëri di daj.
Yow man du ma mbër, yow yaay mbër mi kay.
Waaw, garaaw. Yow yaa ma fekk ma toog nga yàqal ma sama lido.
Waaw, xëccal.
Indi ma fii.
Xëccal Ah, déedéet.
ñu dem, demal. Yaa xëcc, xëccal.
Xëccal yow, xëccal, da ngay jàppaale.
Xëccal waay, Ndumbe. Du noonu, du noonu. Waaw, jël, indi, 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 indi.
Waaw, waaw, waaw. Jàppaloo ma jàpp bi. Ba.
Baax na, baax na. Garaaw, tegal.
Kaay, kaay fii, kaay fii, waay, kaay fii.
Ñu ne.
Couché, aca. Dañoo xamul rek.
Ndumbe.
Waaw.
Le 20.
Waaw.
Le 20.
Waaw.
Ku yéex doo gis jël.
Le 20.
Le 20.
Un.
Ku yéex doo gis jël.
Acca jeex jàmm, lu laa bëgg.
Waaw.
En tout cas, waa Mboro ak waa Ñaari Tali ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Na gën a jóg. Waay yow.
Mandumbe.
Waaw.
Mandumbe.
Waaw.
Le 20 août.
Waaw.
Waa tribune bi.
Ah.
Bu ñu yéexee duñ gis jël.
Le 20.
Damay sëq rek sànni.
Yow, looloo baax. Jeex jàmm, acca jeex jàmm. En tout cas, loo ci xamul, waa Mboro, waa Ñaari Tali, ñëpp ñu sa ginnaaw. Waaw, waaw. Sénégal gépp yow la ñuy doon. Waaw, li booy naan, yow rek la ñuy topp. Ñun yow rek, jeex jàmm rek la ñuy topp. Waaw, waaw. Acca jeex jàmm.
Lii xeeb naa ko, yokkal.
Ma yokk.
Waaw. Sama yaram dafa tàng. Yokkal.
Eh, loolu de kon. Am. Def ci beneen. Jàmm yow jeex nga jàmm de. Nga di ma waay.
Mandumbe, le 20.
Le 20.
Ku yéex doo gis jël.
Ah, waaw. La fekkee teel a ñëw stade, bàkku bàkku bu neex, yëgal stade bi, daan ñibbi. Na buur Yàlla ñu ngi lay ñaan, jeex jàmm jël ndam la. Owe, owe.
Aja, le 20.
Ah.
Sëq rek sànni.
Sëq rek sànni kay.
Maa mën, maa ëpp doole.
Cëm, yaa mën, yaa ëpp doole. Te la yow rek la réew mi di topp.
Li nga may teg fii.
Waaw.
Waa Mboor gi kontaan nan.
Noonu laa bëgg.
Te le 20.
Ah.
Sëq rek sànni.
Sëq rek sànni. Xoolal, bul ko sax bàyyi muy xalaat.
Amul ragal.
Amul.
Kooku booy la.
Daa laajul Bébé Bismi.
Laajul Bébé Bismi.
Laajul Bébé Bismi.
Ah.
Waaye du booy de, paa la, Paa Diop.
Non, booy la, kooku booy la.
Bàyyi ko xel, paa la de.
Waaw, le 20.
Waaw.
Ku yéex du gis jël.
Ku yéex du gis jël bi.
Gis dara.
Mais noo ko dara daane?
Kaay ma kaay. Mun na mi da ngaa gaaw a daanu.
Waaw, yow man du ma mbër.
Waaw, ni ma ko ni ma yaa ma laaj ni ma koy daan.
Waaw, man bul ma ko wan ko mbër bi.
Jógal, jógal, jógal.
Du ma mbër mi, wax naa la.
Waaw.
Lay xoola ay mboot.
Waaw.
Ay mboot, ay xattar bi.
Waaw.
Ay roofoo. Ka xool bu ngeen jàppante nii.
Waaw.
Bu ngeen jàppante nii ba ngeen ndengeñ ko nii.
Waaw.
Xool, jël tànk bi yow.
Waaw.
Mais bu la yëkkatee boo jógul.
Waaw.
Ndax ma da ngay tegaat.
Waaw.
Te xool xool, eh eh, man du ma booy job yow, eh eh eh, man du ma booy job, du ma booy job.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi. Mbokk yi, moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kóllëre ca bisu la fee ñii la ci teg. Mbokk yi, Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Bruce Lee, Siteu bu anti dina fa laale ak Zos. Mbokk yi, yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë. Mbokk yi, naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na. Mbokk yi, rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee, képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal. Sama gaañi, le 20 Fallou moo koy yëngal.